Tey nag dafa am jenn jàmbaar ju may waxtaane, muy Seydina Aliyu karamallahu wajha. Vidéo bi nag dama ciy dogu, bépp jullit bu ko gis partagé ko. Yàlla boo gis looy ragal ci at mii ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàmbaar yi dañ leen a war a bàkk ngir yambar yi, te Seydina Aliyu mii ci jàmbaar yi la bokkoon. Liy tegtal ak njàmbaaram ci xilaafaam dañ koo rey. Kuñ naan Abdullahi ibnu Muljam moo bàyyi ba Seydina Aliyu du nodd waxtu fajar. Bi mu eggee ci hayya ala salaati hayya ala falaahi la jël jaas jun tooke dóor ko ci digg bopp Seydina Aliyu bi, ci la jaare wàcc ab liggéey. Te loo ci xamul, Seydina Aliyu moo ko yonent bi ay doomi bàyyi lañ, ndax yonent bi Abdullahi moo ko jur, Seydina Aliyu Abu Talib moo ko jur, Abdul Muttalib mooy seen bàyyi. Loo ci xamul ba tey, Seydina Aliyu gorob yonent bi la woon, ndax Fatima mii doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Aliyu moo ko dencoon comme soxna. Am na ci moom ñaari doom, mooy Asan ak Useynu. Nekkuñu woon ay seex nag, Fatima daf leen a nefoon rek, Asan moom ak Useynu topp ci. Seydina Aliyu musta jaamu xaram ci ndawam ba ci ak magam, te xare bu yonent bi masa xare, Seydina Aliyu ànd na ca, ba mu des xareb Tabuk. Te boobu yonent bi moo ko joxoon ndigal ne ko desal Madina, garde xale yi ak jigéen ñi. Boobu jullit ñu bari doonoon ci indi ay détails, waaye bi yonent bi yëgee loolu dafa wax Seydina Aliyu ne ko Muusa ni mu amee woon Haaruna, yow yaay sama Haaruna. Lenn rek moo wuute rek Haaruna, mooy Haaruna ab yonent la woon te nekkoo woon ab yonent. Seydina Aliyu doon na amirul mu'minin. Ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi jóge na fi, Aboubacar jóge fi, ma xamal leen ne leen ku dul yonent bi di Aboubacar dañ laa rey ci sa xilaafa. Seydina Omar ca njàmbaar ga nga xam ne def na ci xilaafa ga 10 at, benn bis lay taxaw di kàbbar pour julli fajar, ku naan Fayrus Abo Lu'lu'a ñëw yor paaka ñaari boor, ñëw jam ko ci koll bi, ci la jaare wàcc ab liggéey. Seydina Ousmane ñëw toog ci xilaafa ga doon na amirul mu'minin. Dañ koo fekk muy jàng alquran ba àgg ci aay bi di fa seek fii kahumullahu wa huwa samiul alim, ci lañ ko rendi ba mu àgg ci aaya boobu. Ci lañ def Seydina Aliyu amirul mu'minin, waaye daf ko gàntaloon ci njëlbeen ndax rey gi ndey Ousmane metti gi mu ko metti. Daf leen mujj wax na leen du ma doon amirul mu'minin mukk lu dul lu ëpp ci jullit ñi dañoo ñëw jaayanteeg man. Ci la jullit ñi ñi ëpp ñëw jaayanteeg moom. Ki njëkk a jaayanteeg mooy Talhatu ibnu Ubaydillah, mu njëkk a jaayanteeg moom. Waaye ñenn ci jullit ñi dañoo lànk bañ a jaayanteeg moom, ngir na dañoo wax ne bala ñoo jaayanteeg moom rey gi ndey Ousmane dafay leer ci ñoom, ñu xam ki ko rey ak li tax ñu rey ko. Ci leen Seydina Ali wax leen ne leen ñëw leen ngeen jaayanteeg man, bu nguur gi demee ba taxaw incha allahu rabbi ku ko rey danañ dem ba gëstu ko te danañ ko xam. Ci lañ ko gàntalal loolu. Ku demee ne Muawiya ak ñu àndal lànk bañ a jaayante, ba mujj kuréel jullit ñi dañoo mujj doon ñaari kuréel. Muawiya am kuréel gum jiite, Seydina Ali am kuréel gum jiite. Ci lañ xeex ñoom ñaari kuréel yooyu te ñëpp ji ay jullit. Ñu bari ci ay jullit dee ci xare boobu, lu tolloog 70 000 personnes dee nañ ci xare boobu. Ci la geneen kuréel soq ko waat daat ne Muawiya mi ak Seydina Aliyu mi dañu yàq diine ji, dañ leen di rey, bu ko defee diine ji mën a continuer. Ci lañ fexe fexe ba rey Seydina Aliyu karamallahu wajhahu, muy Abdullahi ibnu Muljam moom nga xam ne moo ko mujj rey. Jaa ngeen jëf, kenn bonul.